Moom.
Waaw, soxna naa ci silam sëñ Madiba Sylla day.
Waaw.
Mais kenn nelawutul, yow la ñuy déglu.
Wallaay ndeysaan, ñu ngi koy ziar sëñ Madiba Sylla. Waaw, bokk na ci moom, am na ñu ni sax moom la sëñ Tuubaa mujj a seexal.
Lay lay lillah.
Sëñ Madiba Sylla.
Cam.
Ku sëñ Tuubaa fonkoon, sëñ Madiba Sylla. Def naa waxtaan wu kawe ci moom. Damaa bëgg ma ci duggee léegi ngeen tànn ñeenti mag wala juróom, ma wax ku nekk ñooy kan.
Jeex na, demal.
Waaw, léegi may ma ma jeexal li ma doon wax.
Salim ala Badrin Jalal.
Waaw.
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
Yenant bi lay ñaanal nag, yàlla na Yàlla dolli xéewal ci ki nga xam
Salim ala Badrin Jalal.
Badar rek lay bëgg a dugg ak jàmbaar ya demoon da Badar.
Salim ala Badrin Jalal.
Nee na yàlla na Yàlla dolli xéewal ci Moustapha.
Salim ala Badrin Jalal.
Weeru 14 wi ni fang.
Salim ala Badrin Jalal.
Mi nga xam ni ku gumba rek a koy bañ a xool.
Salim ala Badrin Jalal.
Yenant bi nga xam ne ñëpp wooy nan ko.
Salim ala Badrin Jalal.
Demal France, lu Victor Hugo wax.
Salim ala Badrin Jalal.
Il jeûnait plus longtemps qu'autrui les jours de Quoiqu'il perdit sa force
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
et qu'il ne fût plus jeune.
Salim ala Badrin Jalal.
À 63 ans, une fièvre le prit.
Salim ala Badrin Jalal.
Il relit le Coran de sa main même écrit.
Salim ala Badrin Jalal.
Puis il remit au fils de Saïd la bannière en lui disant: je touche à mon aube dernière.
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
Il n'est pas d'autre Dieu que Dieu, combat pour lui.
Badrin Jalal.
Et son œil voilé d'ombre
Salim ala Badrin Jalal.
avait ce morne ennui
Salim ala Badrin Jalal.
d'un vieux aigle forcé d'abandonner son air.
Salim ala Badrin Jalal.
Il vint à la mosquée à son heure ordinaire.
Salim ala Badrin Jalal.
Appuyé sur Ali, le peuple le suivant.
Salim ala Badrin Jalal.
Et l'étendard sacré se déployait au vent.
Salim ala Badrin Jalal.
La pâle, il s'écria, se tournant vers la foule.
Salim ala Badrin Jalal.
Peuple, le jour, c'était l'homme passe et s'écoule.
Salim ala Badrin Jalal.
La poussière et la nuit, c'est nous, Dieu seul est grand.
Salim ala Badrin Jalal.
Peuple, je suis l'aveugle et je suis l'ignorant.
Salim ala Badrin Jalal.
Sans Dieu, je serai plus vil qu'une bête immonde.
Salim ala Badrin Jalal.
Un cheikh lui cria: Dieu t'assiste.
Salim ala Badrin Jalal.
Il déclara alors,
Salim ala Badrin Jalal.
Jésus-Christ était l'annonciateur.
Salim ala Badrin Jalal.
Mais moi, Mohammed, je suis la cause.
Salim ala Badrin Jalal.
Xoolal lu ko Lamartine wax.
Salim ala Badrin Jalal.
Si la grandeur du dessein,
Salim ala Badrin Jalal.
la petitesse des moyens
Salim ala Badrin Jalal.
et l'immensité du résultat sont les trois grandes dimensions du génie de l'homme.
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
Qui osera comparer humainement un grand homme de l'histoire moderne à Mohammed de l'islam?
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
Personne ne l'osera faire
Salim ala Badrin Jalal.
parce que les plus fameux
Salim ala Badrin Jalal.
n'ont remué que des lois,
Salim ala Badrin Jalal.
des empires
Salim ala Badrin Jalal.
écroulés souvent avant eux.
Salim ala Badrin Jalal.
Mais celui-là, Mohammed,
Salim ala Badrin Jalal.
a remué des armées,
Salim ala Badrin Jalal.
des législations des empires, des dynasties, des millions d'hommes
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
sur un tiers du globe habité.
Salim ala Badrin Jalal.
Il a de plus remué des autels,
Salim ala Badrin Jalal.
des dieux, des religions, des âmes, des idées.
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
Il a fondé sur un livre dont chaque lettre est devenue loi.
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
Une nationalité spirituelle qui englobe des peuples
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
de toute race.
Salim ala Badrin Jalal.
Sa prière sans fin,
Salim ala Badrin Jalal.
sa conversation mystique avec Dieu, sa mort et son triomphe
Salim ala Badrin Jalal. Salim ala Badrin Jalal.
après le tombeau
Salim ala Badrin Jalal.
atteste plus qu'une imposture,
Salim ala Badrin Jalal.
une conviction.
Du jël xuloo bi.
Et ce fut cette conviction qui lui donna qui lui donna un pouvoir.
Voilà. Zul maqaamaat واسبع خطامة خير البشري واستخياري زمري إلى تكبري كالبدري وحسن جمي يوما بحس
Et ce fut cette conviction qui lui donna la force. Et ce fut cette conviction qui lui donna la possibilité de restaurer un dogme rationnel d'un culte sans image, fondateur d'un empire terrestre et d'un empire spirituel. Voilà Mohammed de l'Islam, orateur, philosophe, apôtre, guerrier, conquérant, restaurateur de dogme rationnel, d'un culte sans image.
تدر يوما بحس تدل الختال يوم تعار يوم تعار يوم تعار يوم تعار فردا والوجم وذلك يوم فلاح لازم ورباح سلم على
Voilà Mohammed de l'Islam. Soo ko xamul, demal Angleterre. William Shakespeare. William Shakespeare Moo bindoon, moo waxoon: To be or not to be.
سلم على بدر جلال. سلم على بدر جلال.
That is the question.
سلم على بدر جلال.
William Shakespeare mu mag mi.
سلم على بدر جلال.
Mi nekkoon Angleterre.
سلم على بدر جلال.
Nee na I bear witness
سلم على بدر جلال.
that there is one God
سلم على بدر جلال.
and Muhammad
سلم على بدر جلال.
is his messenger.
سلم على بدر جلال.
The awards
سلم على بدر جلال.
and neighbors
سلم على بدر جلال.
chosen by him
سلم على بدر جلال.
are sheltered
سلم على بدر جلال.
against all that causes disgrace.
سلم على بدر جلال. سلم على بدر جلال.
Wala nga dem Espagne bokk. Xool la fédération del noventa y ocho.
سلم على بدر جلال.
Xoolal Pío Baroja, Antonio Machado, Federico García Lorca, Pablo Neruda, wala Azorín, wala Gabriel Marquez.
سلم على بدر جلال. سلم على بدر جلال. سلم على بدر جلال. سلم على بدر جلال.
Ponkal yëpp. Nee nañ yow Moustapha, yow la rek.
سلم على بدر جلال.
Ninguno ha encontrado en su vida un hombre multidimensional como el profeta musulmán.
سلم على بدر جلال. سلم على بدر جلال. دجى القلوب وعلى ذوي المقامات العلى واكسب العاصم خرخامة خير البشر واستخيار سمري إلى سنة تكبري كالبدر واسان جمي يوما بحث تدني تنازل موت ما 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 تنازل تنازل موت ما تنازل تنازل موت ما تنازل موت ما تنازل تنازل موت ما والكل منهم شجاع.
Es el solo con una gran fe que ha abierto todas las puertas de la felicidad para siempre y para todos los musulmanes del mundo. Es razón por la cual ahora podemos decir que el Islam ha triunfado a través todos los países del mundo. Por ejemplo, si vamos a Francia, a España, a Canadá, a América, en todas partes vamos a encontrar la gran victoria del Islam para siempre. Kon kenn du moom. Nee na jàmbaar yooyu ca Badar, koo gisoon ci moom, sëñ Bamba nee na jàmbaar la woon.
والكل منهم شجاع. والكل منهم شجاع.
Ñi xeex Badar, koo ci gis, nee na jàmbaar la woon.
والكل منهم شجاع.
Nee na koo gis ci gaay Badar, jàmbaar la woon.
والكل منهم شجاع. فالكل منهم ساوي البصر مات بأسواء حجر يوم رب البشر كل خمل ومن خوارق بدا ومن خوارق بدا ومن خبار خبدا ما حاجة قال مرتدى صلى عليه من ندى فأدى بحكم نور عظيم خدرا رفيقي كتاب الله رفيقي كتاب الله
Sëñ Bamba sax bind na leen téere, asmaa ahlu Badar la ko tudde, di ci tudd ñoom ñëpp seen tur, 313 ñëpp. Dem na ba wax moom Sëriñ Tuuba ni Yàlla boole na ma ca waa asxaabul Badar, ca laa bokkoon, doon ca xeexle Moustapha, maa ngi woon ci seen biir. Dem na moom sëñ Tuuba ba Yàlla may ko diir bi muy tukki, fu mu taxaw asxaabul Badar wéttali ko. Moo tax mu ne rafiqi kitaabullahi wal Mustafa nabi wa asxaabuhu fil bahri xiina aduw.
رفيقي كتاب الله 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 رفيقي كتاب الله
Sama àndaale mooy téere Yàlla bi ak yenantu bi Yàlla bi ak ànd doom ya saaba ya. Fu ma wëndeeloo ñoo may wéttali. Demal ca téeréem ba waxaat na ko. Nee na am naa lu benn wàllu yu mustaam, mooy asxaabul Badar dañ ma daan wéttali.
رفيقي كتاب الله
Ñoom ñi xeexoon Badar ñëpp
رفيقي كتاب الله والمنهم والكل منهم شجاع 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 والمنهم والكل منهم شجاع يبقي الخاء أو شرعه لحب ماء الخمم وخطل من خنا وخطل من خنا وخطل من خنا وخطل من خنا هم جميع سواء هذا الخبار شتى بين جبان بين جبان بين جبان بين جبان بين جبان بين جبان وكمي ثم نحى من السماء ثم نحى من السماء ثم نحى من السماء ثم نحى من السماء خيل وجند وحسماء إلى رئيس الكرماء إلى رئيس الكرماء
toll ci 313 personnes, ñoom ñëpp may seet si man sëñ Tuubaa, fu ma dem ñu ñëw fa. Dinaa ci wax xissa sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nettalil na ko boppam. Nee na sëriñ Jéeri waa Dar Sugu, wàllu bu mag ba, moo ko waxal boppam. Dañoo toog ci suba teel, sëñ Jéeri waa Dar Sugu ni ko tey de li tax ma tardé ba mënumaa teel a julli si, démb damaa nelawul, ndax démb ci guddi asxaabul Badar fi ñëwoon di ziyaare si Sëriñ Tuuba. Biñ ñëwee njaarim bay ñibbi, am ci fas yi ñu war, fas woo xam ni Yàlla dafa dogal mu mar, bëggoon a naan, ñu ñëw ci teen bii ci njaarim, tekki seen gawar ya di wëgg seen fas yi. Waaw, woo ma man sëñ Jéeri ngir ma jàppale leen, wëggale leen seen fas wi. Daal ni sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana, boo demee sax ci pindu teen bi di nga fekk mu toj, fas wee ko wéq, ndax fas bi ñu waroon daa alde. Sëñ Mouhamad Lamine Diop Dagana nee na ma dem xool ko, fekk la ma waxoon ci pindu teen bi. Waaye li gën a saxal loolu, bi ma ñëwaatee ba yoor yoor, sëñ Bamba woo ma, ma ñëw mu jox ma xasida gu tooy gu mu taalif, ni ma am maa ko taalifoon démb, doon ko gàttandoo asxaabul Badar, dañu fiy ñëwoon jóge Màkka doon ma ziyaar si man sëñ Tuubaa. Kon wax na dëgg, sëñ Bamba nee na Yàlla dina tëbbu kàttan goo xam ne asamaan la bàyyi ko, ñëw dimbali waa Badar ba ñu am ndam ci yéefar yi. Nee na ñoom jàmbaar yooyu ñu ngi àndoon ak ay soldat ak ay façonaaru góor yu màgg a mag, yu màgg a mag, ñu nekk ay jàmbaar ci.
Ci diggante ay ragal, ay mbuqat ak ñu am fit di saaba yi ñu xeexle Moustapha ba yeneen bi am ndam.
bi xayri zikla xakami Xir wa jundun hasma ila risul xurama bisan bi xayri wa kan Seydina Muhammad Guddul ba ni sell waaju ko seen cay kaa Seydina Muhammad deful ab duuñ ba tax nga ne cam fa Yaasin.
sallallahu alayhi wa sallam. sallallahu alayhi
Seydina Muhammad réel ni fa tex nagaañu dox di fangat di fang ba mel ni mbaami tugal fa Yaasin. Seydina Muhammad wowul ba ni kongu taw yaramam du laal weñ sewul ba ni lamba xit ak a jub na Yaasin. Seydina Muhammad day saf kumbaliiti saw ba ni ruuta sooful ñeneen to xasab du may taxawaayu Yaasin. Seydina Muhammad wetam dafa njandi biram sew mu xeeraar lu sul noojul la xam ya nu laaj fa Yaasin. Seydina Muhammad ñaqam waa deq sikki te deqaan bar talaw kaafaar bon bon jàng fa Yaasin. Seydina Muhammad waxoon naa leen ko, dem leen dem leen seeti mawlid jamaalan min jamaalin leer Yaasin. Seydina Muhammad, Seydina Muhammad su defoon wote maa la jox sama carte xol bi ndew say candidat nee na wii wa Yaasin. Seydina Muhammad dadaa la bayka naa la bayka jëhran seen digal maam ja est-ce que maama Yaasin xusayun ak kilaabun yaari maamam wa murata ñoo ngi militaire Yaasin. Seydina Muhammad Muhammadun Rasulullah. Seydina Muhammad bëtam ba ni bàq par ba di saf na na baax te moo gën a gis borom li mu yar fa Yaasin. Bismillah.
Réew mi yëngu na léegi. Waa Gambie ngi may woo sëñ Mbay Tem, waa Espagne Mbay Caam sama doom di taalibe sëñ Moussa Alaaji Baara, wala wallaay Mbay Caam mu ngoog ak sëñ Xaadim Mbay tubaarkalla moom sëñ Bàcc Mbay moom Seex ba Tayir réew.